Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan. Mag sama benn jigéen dañoo yeewu toog, amuñu lu ñu ndékkee, amuñu sax lu ñu naane ataaya, te commencé nañu di waxtaan. Jékki-jékki bi ma waxtaanee mu reetaan, ma nemmeeku ni 32 bëñ yi nekk ci gémmiñam yépp dafa soppaliku or. Mu dem ci dentiste bi, mu confirmel ko ni sa bëñ yi dafa soppaliku or. Benn bu nekk mun na koo jaayee 25 000 francs, muy 5000. Léegi ñaata bëñ lay wekki ngir mën a fay location? Ndax tey le 17 te fayagul location. Ñaata bëñ lay wekki ngir mën a fay njàng ñetti doomam yi nga xam ne ku nekk 35 000 francs ngay fay? Ñaata bëñ lay wekki ngir mën a fay facture courant bi doon 10,002 ak facture ndox bi nekk 8000? Ñaata bëñ lay wekki ngir mën a joxe dépense tey? Bi ñu ko defalee proposition, mu ni moom du wekki benn bëñ ndax kon day jàll. Waaw, taar boobu nekk ci moom ba tax mu accepté souffrance yooyu yépp tegu ci kawam ciy dépense ndax bañ a am jàll. Ndax du jaadu kon ñu delloo suñu xel ci Yàlla bi ñu bàyyi te jàlluñu, mu defal ñu bakken ngir harmoniser suñu kanam, defal ñu ay tuñ ba lu ñu wax ñoo ko xam, defal ñu làmmañ ak loxo ak tànk ak nopp. Ndax kooku kon du jaadu ñu koy sant yenn saa yi? Te moo ne day dañuy dem ba coono àdduna jàpp ñu ba ñu xeebal Yàlla loolu mu ñu defal, te bëggoo jee ñàkk benn. Kan moo noppi ci yéen jaay ay bëtam ci 5 millions? Kenn. Ku noppi ñu dagg benn noppam ngir jox ko benn milliard? Kenn. Kon saa su nekk nañuy sant Yàlla. Fa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Bu ñuy konte xéewal yi Yàlla defal doomu aadama, mënuñoo fexe ba xam lim bi. Kon lu mu metti metti, bu ñu saalit te bu ñu fàtte Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.